Asalaamaaleykum les Sénégalais, rawatina les patriotes. Tey nag vraiment, lu Olof Ndiaye di wax ne lu ko yëngu, lu yëngu lu nekk rek, vraiment la ko yëngal moo ko ëpp doole. Mu am benn débat boo xam ne defe naa ne depuis 4 heures du matin ba léegi vraiment ñu ngi ciy débat. Surtout ma yem ci benn point rek, muy problème mu oto yi. Problème mu oto yi moom, wax dëgg Yàlla, maanaam ñi ñu tuddee les Sénégalais war nañu jóg jàkkaarloog état bi nga xamante ne moo fi nekk ci gatsa gatsa, parce que nag ñun mënuñu ànd ak ñoom ci combat bi di xeex ba toll fi ñu toll. Ñoom ñu yëkkati bu ñu ku ci bëgg avion da dem wari avion, ku ci bëgg oto bu baax dem war oto bu baax. Ñun ñu nekk ci terrain bi, ñu bëgg ñu continuer di ñu def ay baadoo la. Dafa am loo xamante ne ñun suñu droit la, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Nañ ñu ko delloo, nañ ñu ko delloo. Lii amul ay dem te ñëw. Maanaam bu dee décret la, ñoo yore décret yi, bu dee loi la, ñoo yore assemblée bi. Te lii nekk li ci problème oto yi du dara lu muy ay lobby yoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo ñëw bëgg a dund ci dereti Sénégalais yi. Te ñun yaakaar naa ne suñ combat mooy li ñuy wax ronk ñi baadoo la, mooy siim cere buur. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Te lii fi nekk nii kenn mënu ko génne ci loolu. Su ko defee, li ñuy ñaan Ousmane Sonko, ñu ngi lay interpeller directement. Monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi lay interpeller directement. 90% yi Sénégalais yi, boo ñu leen laajoon def micro trottoir ni leen lan ngeen xalaat ci oto yi, dañu leen di wax ne bépp oto boo xamante ne mën na am visite technique France, wala mu am visite technique Amérique, wala mu mën koo am partout dans le monde, oto boobu dañ ko war a bàyyi mu dugg Sénégal. Jàppoon nañ ne yéen bu ngeen yegsee du ngeen fi def mukk un an te problème boobu réglé wu leen ko. Te su ngeen ko réglé wul nag, Sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne pare nañ pour jàkkaarloo yéen def gatsa gatsa. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.